Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Kaay rek même. Grand doolu ñu may tuuti. Waaw, may leen ñu. Ndeysaan, waa du xaar fii ku la ko fii nii. Ndeysaan, tey Kéba Kanté. Aca ndeysaan, tey mu nekk loo xamante ni jëlal image bi lu rafet. Mais bomb tey, mais tey yow lan nga yëg tey, loo yëg?
Mais mbégte rek, mbégte.
Nga def loo xamante ni lamb amu fi, kon ni ko ñëpp waxee, yaa nekk seul leader boo xamante ni sa carrière sans tache ci côté reporter, ci côté communication, ci côté lépp. Ñun ñu ngi lay féliciter. Le fait que sax tey ñu fekk sa fin de carrière pour une première fois, franchement ñu ngi lay féliciter, am nga mérite ci loo nekk.
Mais maa fi tey mbégte la.
Dëgg la.
Lamb man tuma def lu ma naqari.
Ndeysaan.
Loolu moom jeex na. Parce que 30 ans de carrière du caaxaan. 30 ans de carrière du 30 jours, du 30 mois. Kon nag damay gërëm ñi ma doon gunge ñëpp. Parce que loo gis tamit dafa am commencement, mais dafa am fu muy yem. Mais sant naa Yàlla ba nga xamante ni bàyyi ma fi image boo xamante ni ku ko xool ni cam du dëgg. Donc loolu Yàlla dimbal na ma si. Mais nag laa lay wax, du ma naqarlu, du ma tristal, du ma def dara. Sant laay def. Sant nag presse bi yëpp yëpp nag, sans exception. Ñëpp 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 ñëpp. Parce que wax dafa metti te presse da ngay denc sa baax yow di wax si baaxu keneen. Loolu ngeen di liggéey yéen. Te ku bëgg ku soxla tey visibilité foog mu jokkoo ak yéen. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax. Te defe naa man même man su may seetaan sax ay commentaire, pour ma gis commentaire bu négatif dafa jafe. Xaw ma damay wax des fois lan laa defal nit ñi. Aussi beneen bi mooy média bi tey dinaa gis ñuy classe ñu bëri bëri, mais man rarement lañ may classe. Kon samay xarit lañu. Maa leen di ñaanal jàmm. Man nag du ma bàyyi làmb génn ci làmb. Dama am ay rakk yu ne si làmb. Bëgguma comme yeneen mbër yi bàyyi rek dem sa yoon. Damay bàyyi, mais dinaa gunge ay samay rakk yoo xamante ni dama bëgg ñëw samp leen ba ñu def plus li ma def. Incha Allah rabbi.
Kon tey marché tey daal kontaan nga?
Non, bëgg naa. Xamal tax ay xale dugg nañ ci làmb sama kanam. Bëre ba bàyyi bëre sama kanam. Boo Yàlla dimbalee tey nga def carrière bu toll nii du caaxaan. Kon nag sant Yàlla la. Waaw, man moom vraiment.
Gërëmal booy yi.
Non, waa Bombardier sunu mbër, maa ngi leen di gërëm, gunge nañ ma ati at yu bari. Façon mbégte bu naan nañ koog man. Kon loolu du ay caaxaan.
Moussa Loos.
Kii wax naa ay interview yu bari. Li ñu boole du làmbati. Ku ñuy xool bëtu làmb nii ay ànd nañ, am na défaite wala am na victoire. Ñun romb nañ foofu. Tudd na ma doom ju mag. Mbay booy mii tudd na ma sama coach. Tudd na ma doom, tuddante nañ ay doom. Kon maa ñoom dépassé nañu ay daan ak daanu ñëw si làmb, déedéet. Ñi àndu à vie la. Samay xarit lañu. Kon défaite ak victoire ak yooyu yëpp suñu ginnaaw la nekk. Bu baax a baax a baax bu baax.
Léegi fin de carrière sans.
Parce que tey bëggoon naa tey sama dernier combat mu fekk ko fi. Mais loolu Yàlla dogal.
Dëgg la. Looy wax Jackson?
Jackson, man mënuma wax tey jaune suba ma ni bleu. Dama opté woon ay boy yu bari ne tey ñii war nañu doon ay champion. Voilà, ma tudd ko si.
Nga jox ko moom téléphone.
Waaw kay, léegi bi ma ko tuddee ma ni xale yi ma tuddoon yëpp muy ñoom Reug Reug ak ay Franc yëpp, kuñ ma si propose naa bëre ak moom.
Moom mu tombé nag si bii. Tey mënu ma ni champion lay doon, war nañ ko tànd loxo mu yéeg, ñu proposé ma koy bañ.
Ndeysaan.
Loolu tax ma jël ko et puis jàmbaar la. Maa ngi koy félicité di ko ñaanal nag ndam bi moom si man Yàlla na ko jig.
Egg na wala?
Ba fu ñuy kenn mënatu ko bañ ci làmb. Kenn mënatu ko bañ. Donc maa ngi koy ñaanal titre yi nga xam ne ñu mbëri dañ koy am roi des arènes, Yàlla na ko dégg.
Damay ñëw Mbuur ñu continuer.
Waaw, incha Allah ñu yaatal.
Aja Kéba.
Waaw.
Tey sa frère Kéba, tey sa frère, sa xarit Bombardier, ñu gis yéen ñaar ngeen akkolante kaf reetaar, nu gis image bi.
Waaw. Dëgg la. Moom parce que moom champion la, ndax comme li nga bi nga koy interviewé, li ma la wax rek, moom rek si génération moom rek moo fi bëri si arène nationale.
Dëgg la.
À part loolu, si génération am amul kenn ku ci bëri arène nationale. Khadim Ndiaye bëreewu fi, Moustapha Gueye bëreewu fi, Tyson bëreewu fi, Yékini bëreewu fi. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la maasel jamono bëreewuñu fi. Kon su demee def ay preuve am ba nekk roi des arènes, dem ñëwaat encore nekkaat roi des arènes, continuer di may ay rakkam chance, ba mujj gi mu may ay doomam chance, ba mujj gi taxaw mu ne pare na. Wax dëgg neex Yàlla, làmb tey képp kuy amateur da nga waroon a ñëw sargal Bombardier, décoré ko.
Dëgg la, dëgg la.
Di ko ñaan moom mu nekk suñu mag, mu organiser jubilé bu rëy ba nga xamante ni monde làmb dinañ ñëw sargal ko, remercier ko.
Ndeysaan.
Di remercier supporteru Talfa yi aussi, li ñu def tey rafet na trop. Taxaw jug tàcc ko, won nit ñi ne non, moom amatul gox, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko faral.
Dëgg dëgg la, macha
Et tey dama yaakaaroon ni stade bi yëpp dinañ leen topp, mais di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, yokk kàttanam.
Allah.
Di fàttali ko aussi suñu frère Pape Dia, comme ni mu ko waxee, man mii sama xarit la woon, nekkoon nit ku baax ka nga xamante ni lépp lu ma daan dugg da ci daan waxtaan ak man, moom itam lépp lu mu doon dugg da ci daan waxtaan ak man. Sànq bi ma toogee ci tribune bi, bi Bombardier di dugg ci géew gi, man maa ngi ñaanal Pape Dia, parce que mu nekkoon nit ka nga xamante ni vraiment ku baax la woon.
Ndeysaan. Mais gis na lamb instant fi mu toll, li ci des bareetul. Semi fédération noo ko déggee?
Ah, man fédération daal laay xaar, làmb tànn njiitam doxal.
Ah. Kéba Kanté candidat la.
Ah, mais loolu gëmmal, est-ce que jar naa wax gumba?
La ilaha illallah. Papa Medoune ak am fulla nga ne
La ilaha illallah. Waaw, gëmmal jarut a wax gumba.
ba tey li nga mbébét yi nga amoon ci làmb dafa mel ni tey nga gën a am lu ko raw.
Lan laa wax 2020 2021, bëgguma nomination. Fédération élection laa bëgg, bañ nomination.
Waaw.
Ñu indi bira, ma defaat point de presse ne su dee nomination bëgguma, su dee élection dinaa dem.
Ah. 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 Ah.
Ñu ne duñ dem élection, ma wëlbati ko defaat point de presse le 11 mai 2023 ni leen comme que man bi ma fi bi may wax élection ba léegi ñeme woo leen, kon tee ma retiré wu, ma retiré wu toog. Ñu ne élection, Gris Bordeaux dégg ne maa ngi ñëw élection, mu génn naan buñ dem élection. Donc yaakaar naa ni daal fair play la, nañ ko ibbi, que ça soit muy ñi fi nekk ay ñoom Malick Ngom ak ay ñoom ñëpp, foo la comme làmb la fii rek, jongante la rek, na ñëpp bokk, nañ bàyyi ñëpp ñu bokk.
Ah. Dëgg la. Ah. Na ñëpp bokk. Ah.
Amut ay kii man amul ay kii fii la nekk ak monde làmb la bokk, ku bëgg a jiite na ñëw déposer dossier am, ñu organiser ñu dem élection yu neutre, que le maire gagne.
Macha Allah.
Voilà.
Léegi yow dañuy ñëw ñu ko waxtaan ak yow.
Et le maire c'est moi, inchallah.
Le meilleur
C'est moi. Li may wax rek, ki gën a bëgg làmb, ki gën a yéene làmb, ki jël làmb yëkkati ko yóbbu ko fa nga xam ne kenn mësu ko faa yóbbu, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
moo. Ah. Ah. Jeex na.
Am na ñuy ruuma daan naan Tyson lañ ko bëgg a jox de.
Waaw, mais moom suñu mag la, mais na ñëw.
Waaw. Yow kon pare nga pour ñëpp.
Non, Tyson ñun suñu idole la.
Ah.
Amuñu woon chance su am doole nekk mbër pour battre ko, mais am nañ chance su ñëwee ci élection ñu battre ko.
Ah.
Ñun dañ koy lancer appel.
Ah.
Man li ma koy ñaan di ko souhaiter mooy mu am mu ñëw jàppale si ma man. Su ñëwee jàppale si ma ànd seeg man, yaa ngi dégg, ndam li yomb.
Ah.
Sinon su ko deful ñu dem jongante rek ma gañe ko, incha Allah.
Jaajëf, merci.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aïdara moo ci bëre ak Boy Diobass, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Simon War ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.